Salaamaaleykum, Daba Macky moo dellu si di wax ak yéen. Ousmane Sonko, yow xam nga ne bi nga génnee naan da ngeen may rey mbaa da ngeen may tëj, da ngay sóob. Yow xamoon nga ne yow du ngeen génn te du ngeen marche. Gis nga ni nga duggee ci suñ biir ñu lay informé, man ñun ñu ngi sa biir kër, xam sa aaw buuru këram fi ñu toll ni di wax ak yow mu nga màkkatal mu karama. Aana nag moom day fal valisam di diri di dugg di génn te naan la piip ma woo presse bi moom aana. Waaye nag aana, li ma lay ñaan, xoolal benn bakkanu Ousmane Sonko gënul bakkanu sénégalais yëpp. Aana, génne nga sauver sénégalais yi. Adji Sarr li muy xam sénégalais yëpp, yow yaa gën a xam, yow yaa gën a xam sa borom kër. Gis nga Ousmane Sonko, Macky Sall du yow te doo moom. Bu dee Sénégal ñuy liggéey mi ngeen bëgg, kuy liggéey réew mi ngeen bëgg, président Macky Sall mu ngi liggéey boolu toog Ousmane Sonko mi nga xam ne bànneexam la dab, ah, ba bëgg a taal réew mi ci bànneexam, waaye tàkk-tàkkum boobu la fër-fër gëpp ne fay rek. Yow da ngay sóob.
Waaye Mollah Morgun, yow loolu tax a réew, yow sëñ Mountakha mooy sa morom. Seen politique yi bon yi ngeen di def, seen yi ngeen di def nii, war ngeen dee boole sëñ Mountakha. Ñoo nga naan sëñ Mountakha bett na ma ak sëñ Mountakha li ñoo Assane Diouf ni gën a réew ci àdduna bi. Barki démb def nga fi yow, wax nga fi sa lu no weng, ñu leen ciy bàyyi. Ñun suñu yoon ci politique, ñun dañoo lijjanti ay politique ak yooyu. Sëñ Mountakha ngeen jël di ko dugal seen yi. Sëñ Mountakha xam ne lu mu def réew mi daaw jéeg ba léegi, lépp lu mu fi apaisé wul àdduna dana tukki. Muy toog fi di def lu wax lu baax, def lu baax, ñëpp wekk ko, muy chrétien di musulman, tijaan di xaadre. Ngeen réew ba bëgg dee di ku jug rek engagé ko. Ousmane Sonko, yow la ñuy waxal, bu fekkee bëgg ngaa am dara ci lu waxal ñii ñu bàyyi seen kàddu réewande yi ñuy teg si Mountakha. Ñii réew nañ de, ñii luñ la yàqalu duñ la ko apporter. Bu yeboo nga wax ak ñoom, ñii pare nañ ci ñoom àdduna ak àllaaxira ñu réew.